Waa kii Maître Ciré Camara la ci New York, moo dellu si fii di def waxtaan ci li ñuy lam-laame mooy président bu bees bi war a ñëw, muy Donald Trump, bi nga xamante ni def na fi dige bi, dige yi que ne buggul daal koo xamante ni amoo fi kayit pour nga des ci dëkk bi. Waaye it gars yi di njortu que ne ñi no mën na jafeel mbir yi, maanaam jafeel am kayit, comment dirais-je, mu jafeel ko ci réew mi. Donc loolu lañ ñu bëgg pratiquement def waxtaan, parce que gis nañ ne nit ñi seen xel dalul te ñi ngi woote ay rumeurs yu nekk, ñi ngi koy dégg ba nga xamante ni dañuy jaxasoo entre lan moom mooy rumeur ak lan moom mooy réalité. Waaye surtout surtout moom ñëwagul, parce que le 20 janvier moom ci lay prêter serment. Bu prêter serment rek, auto officiellement ci lay nekk moom président États-Unis, commencé jël ay ndogal. Am na ci yu bëri nit ñu koy dégg, mais yi ñuy dégg amagul, parce que moom comme toogagu fi, ñaari président mënul amandoo, kooku principe la. Biden moom mooy président, Biden moom mooy continuer ba nga xamante ni le 20 juin foofu lay mbiram di jeex. Bu nekkee président bu bees bi moom prêter na serment, kooku moom mooy jël, ci lay nag commencé. Doote am na ay ndogal yoo xamante ni ñu ngi koy wax ni jël na ko ba pare, mais yooyu du entrée en vigueur fii ak le 20 janvier, pratiquement jotagul. Kon donc yeggaguñu ci kii boobu. Waaye nag lii di waxtaan bi, defuñu ko pour tiital nit ñi, surtout non seulement pour dalal nit ñi xel la, mais aussi tamit pour informer nit ki, parce que bu amee information rek, lu la bett mën la. Boo xamee nga am yenn information bi, mën na am na ci yenn erreur yu bari yoo xamante ni dina am. Loolu ci lañ ci jublu, nga xamante ni dañuy informer nit ki ci ay base. Ñi ngi ginnaaw ñi ngi waxtaanee li nga xamante ni nañu njort na moom moo war a nekk deuxième mandat. Amagul lenn loo xamante ni nag bind na ko mu nekk entrée, comme ni ma ko waxee, entrée en rigueur, mais maanaam dañuy anticiper. Mais anticiper boobu du ay nekk ay rumeur, parce que dañ koy basé ci ñaar yoo xamante ni scientifiquement xel mën na koo nangu. Mooy nekkoon na fi président entre 2016 ba 2020. Waaw, ba mu fa nekkee am na ay mbir yu mu def, am na ay mbir yoo xamante ni da ko jéem, mais mu du mujjiwul antu. Waaye bu ñu xoolee woon intention ak la mu doon jéem, kon donc mën nañu maanaam anticiper que ne loolu mën na ne. Ak nag aussi tamit ba muy battre campagne, am na ci yoo xamante ni wax na ko, am na ci yoo xamante ni wax na ko ba pare. Xaatim nañ aussi tamit benn livre boo xamante ni, waaw, livre boobu dañ cee wane ne ñoom li ñu bëgg ak changement yoo xamante ni bëgg na loolu lañ nekk bëgg waxtaanee tey, pour que nit ñi am ci une idée pour comment dirais-je, xam maanaam ñaareelu mandat bi bu ñëwee nan lay war a mën a mel. Ñi ngi anticiper que ne bu njëkk moom mooy maanaam dina am côté yoo xamante ni ci wàllu immigration moom, xam nga, dina leen affecté. Moom mooy bu njëkk bi, moom mooy ponk bu njëkk bi, moom mooy bu asile bi. Kooku moom lu normal la, parce que boo ko xoolee ci campagne yi yëpp, moom fi mu battre campagne du leneen lu dul rek ñaawlu border bi, maanaam nit ñi di dugg ak yooyu. Te yàgg na ko wax nee na demande asile bi moom nit ñi pratiquement dañ koy utiliser, dañ ci exagérer ci utiliser. Kon donc ba mu fi toogee am na li ñuy wax Title 42, moom mooy Remain in Mexico boobu, ne képp koo xamante ni, parce que asile dafa di mbir moo xamante ni c'est un droit international la, maanaam bi wane ne nit koo xamante ni ab daw làqu la, mënatul nekk ci réewam, yoon war na koo may mu dem feneen foo xamante ni war na mën a làqu ji. Xam nga, droit boo xamante ni du fii rek, maanaam dëkk bu ci nekk am na kiiwu laawu asile yëpp yoo xamante ni signataire la, dañuy kii ci loolu. Moom nag ba Covid bi amee ci la làqatu ci ginnaaw ni léegi dëkk bi ubbeetuñ ko, maanaam parce que dafa am benn emergency boo xamante ni maanaam état d'urgence la, moom maam mu arrêté nit ñi di jël. Kon ñi ngi anticiper que ne changement bu muy njëkk def maanaam ci asile lay doon, maanaam border bi ni mu mel nii mu jéem a fexe ba nga xamante ni donte léegi sax moom am na, parce que Biden li mu def genre benn la ba nga xamante ni nit ki daanaka lu néew mooy dugg, mais Trump nag da koo bëgg daan ñàkk ko. Waxuma mu tabax ci miir, xaw ma ndax loolu dana antu, mais dana fexe ba nga xamante ni ñuy dugg lu néew lay doon ci kii bi, parce que jamono jii rek ñi ngi dégg de mi ngi commencé def pression bi ci président wu Mexique beeg yooyu yëpp pour que maanaam xam nga yombal bi gars yi di yomb ak di traversé benn bañatu amati. Boobay ponk bu njëkk bi moom mooy asile bi. Dinañ xam ne am na changement. Nit ñi nag dañoo war a dalal xel ci def asile am muy pending, yow bokkoo ci, parce que quel que soit alpha, yow yaa ngi ci dëkk bi légalement, moom moo tax ñu jox la work permit ngay def.
Sa work permit boobu, fii ak yaa ngi koy yor, fii ak pratiquement yow sa cas décidé guñ ko, juge bi décidé gu ko, yow da nga am droit nekk fii nii. Kon donc yow sa cas kiiwul. Bu ñuy waxee asile bi nga xamante ni pratiquement lay am, moom mooy ki nga xamante ni duggagul ci réew mi, mën na ko jafeel, mën na fexe ba nga xamante ni sax mën na ne maanaam demande asile dañ koy téye. Loolu mën na ne, mais ci mooy koo xamante ni duggagul ci dëkk bi, mooy koo xamante ni duggagul ci dëkk bi. Loolu benn la. Beneen poñ bi moom mooy lan? Moom mooy am na loo xamante ni yàgg na ko wax, mooy T visa ak U visa. Mooy koo xamante ni dafa am yenn victime yenn crime la, koo xamante ni moom sex trafficking la, mu nekkoon aussi tamit yoon woo xamante ni nit koo xamante ni dañ koo teg lu metti wala pratiquement am benn crime boo xamante ni dafa dal ci kaw, am na yoon woo xamante ni mën na cee am këyit bu nekkee moom ci boppam daanaka témoignage am ak assistant bi muy assistance am bi muy def di jàppale maanaam ñii di def takk der yi, maanaam di def enquête beeg yooyu, dafa nekk lu déterminant, mën na cee dem ba am këyit. Loolu noonu moom yàgg na ko ñaawlu parce que dafa gis ne buntu boo xamante ni ñu ci bari dañ ci doon kii di loolu. Ñi ngi anticiper ne peut-être que ne loolu aussi tamit dana affecté lu mel noonu. Boo ko xoolee mooy visa yi, demande de visa yi. Demande de visa yi, boo ko xoolee dafa am ñaari mbir yoo xamante ni, parce que di changement bi moom lenn la, parce que boo xoolee public charge bi nga xamante ni defoon na ko fi, ki nga xamante ni day demande visa, ñoom ñaar lañ ciy xool. Dañuy xool njëkk kii kat ndax muy ñëw na, ndax ñëwul rek pour possibilité pour mu des ci réew mi, wala moom bu ñëwee ci réew mi aussi tamit, xam nga, mu nekk kenn koo xamante ni état wu réew mi wala xaalisu réew mi dina dépendre ci kii wu réew mi. Léegi ki nga xamante ni dañuy ñëw, dañuy jéem a xool capacité financière am, bu nekkee koo xamante ni mënal na boppam. Léegi li may wax nii moom mooy changement yi ñuy anticiper, moom mooy demande de visa, ki nga xamante ni day demande visa ambassade mu gën koo jafeel. Bu nekkee kenn koo xamante ni moom loxoom yemul ci digg ginnaawam wala yeneen gën ko doo donte dañ ciy seet loolu, mais moom loolu mu gën koo jafeel. DACA bi moom mooy ñi nga xamante ni ba ñu nekkee tuuti tànk nañ leen indi ci réew mi fii nii, waaye mu amoon président Obama ubbi woon ko, mu nekkoon jox leen benn yoon boo xamante ni pour ñoom ñu ami kayit ba mu nekk gars yi attaqué ko woon ci justice bi. Boobu léegi mu ngi pending. Loolu it mën na am parce que ñoom actuellement am nañ benn, comment dirais-je, am nañ benn position boo xamante ni benn statut provisoire la boo xamante ni ñi ngi am work permit, am nañ droit des ci réew mi et puis aussi tamit di mën a liggéey ci réew mi. Mais nag mi ngi tribunal, ñi ngi anticiper que ne moom dina ci jéem a def tout parce que yàgg na ko wax pour dindi loolu. Loolu nag bu dindee ay milliers de personnes la, ñoom ñoo nekk ci programme boobu, te bu leen ko dindee rek automatiquement dañuy nekk situation irrégulière, te loolu lu mën a nekk la. Xam naa ne du yomb, dana dem encore ci tribunal ba, waaye xam nga xamuñu fi mujjee, mais xam naa dana ci jéem ci côté boobu. Bu ñu demee ba nga xamante ni yegg nañ fi, lépp loo xamante ni information ak lu bees dina leen ko indil fii nii, faram-fàcce ko, nit ñi mën ko comprendre. Beneen bi moom mooy réfugié bi, parce que réfugié bi moom mooy dafa am taux boo xamante ni lay nit ñi di duggee fii nii. Réfugié ak asile daanaka benn la. Différence bi fu muy nekk rek mooy nit ki fan lay demander asile. Bu nekkee nit ki dafa dugg set ci réew mi ne mënatuma dellu ci réew mi, kooku dafay demander maanaam asile la ñuy wax. Mais bu nekkee moom bitim réew la nekk, nekk ci centre de réfugiés yi, parce que du tànn sax fu ñu koy yóbbu moom, bu ñu demee ci processus bi après ñoo koy tànnal fi nga xamante ne lay nit ki di dem. Loolu mooy différence. Loolu nag moom dina jéem a néewal lool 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 nombre bi nga xamante ni moom mooy dugg fii, moom mooy droit au réfugié. VAWA bi aussi ñi ngi anticiper que ne dina am changement, te VAWA bi dafa xewale parce que non seulement même président Biden dem na ba dindi maanaam frais wu immigration yi, mais aussi tamit mu nekk yoon woo xamante ni ni ñu koy analyser ak di ko décider, dafa bëri ay nit ñu bëri ñoo xamante ni par exemple mën nañ éligible ci VAWA. Am na ci ñenn ñoo xamante ni nag par exemple moom mën na ko gën a jafe ba nga xamante ni critère d'éligibilité yi gën a jafe ci VAWA. Te xon nañ ko amoom ci ay temps VAWA sax, ki nga xamante ni moom daanaka joxuñu ko VAWA, mën na fexe yóbbu ko ci procédure di déportation. Donc am na possibilité pour que loolu daanaka mu am changement, moom mooy kii wu VAWA bi. DV loterie nag moom it moom mooy loterie bi gars yi def pour mën a dugg. Moom mi ngi ci yàgg na ko laam-laame, te xam nañ ne loolu mën na am ci changement. Ñi ngi fàttaliku rek ba Covid bi am, loterie ba mujj bi daanaka même ñi gagné woon sax dugguñu ci réew mi parce que ay jafe-jafe la. Yàgg na ko wax nag, nee na moom gëmul loterie. Li mu gëm moom mooy que.
Que dugub États-Unis ñu basé ko non pas ci chance, mais ñu basé ko maanaam ci mérite. Ñi nga xamante ni dañu am koppar wala ñi nga xamante ni dañu am xam-xam yoo xamante ni moom daal dafa bëgg ñi gën ci nit ñi ñëw dugg ci réew mi. Kon donc loolu mën nañ anticiper que ne mën na nekk changement ñu yaag. TPS boobu benn kii la boo xamante ni dafay joxe benn statut temporaire, mooy ñi nga xamante ni dafa nekk ci dëkk yoo xamante ni dafa am ay guerre wala am instabilité wala mu am désastre naturel. Léegi mu jox leen ressortissants yooyu, right, pour ñu ñëw toog fii juste quelques périodes de temps. Defal nañ ko Haïti, ay El Salvador ak yeneen dëkk yu bëri, même comment dirais-je, Ukraine ak yooyu yëpp. Loolu nag bu ko dindee, ñooñu dañuy nekk situation irrégulière, te loolu mën a nekk la, parce que bu ko deful sax ci tribunal, TPS moom mooy gën a yomb, parce que TPS moom mooy jël ndogal boo xamante ni danaan dëkk bi may naa ko loolu ba un an wala yooyu ku nekk ci réew mi. Loolu mën na ko bañ a renouveler. Bu ko renouveler, ñooñu dañuy nekk situation irrégulière. Beneen bi moom mooy lan? Mooy chaîne migration. Moom mooy ki nga xamante ni citizen la, mën na fexe indi ay frère am wala indi maanaam ay waajuram ak yeneen ak yeneen. Yàgg na ko wax, nee na nag moom boobu noonu pratiquement moom da ko mës a mës a mës a ñaawlu, nit ñi di indi seeni membre famille ak yooyu yëpp. Te li ci doy waar moom mooy moom day pourtant soxna si mu takk moom it dafa indi ay waajuram ak indi ñi ko topp ak yooyu yëpp quoi. Boobu it xam naa dana ci jéem dara, ndax dana antu loolu danañ ci daal. Bi ci gën bi nga xamante ni moom mooy bi ci gën a ees nag, moom mooy mariage green card. Boobu nag da cee mënul dara, waaye nag xam naa moom du ko mën a foqati dindi ko, mais mën na koo jafeel. Jafeel bi moom mooy lan? Moom mooy fexe ba nga xamante ni procédure bi du nekk lu gaaw, mu gën koo tardel, parce que boo xool ci Biden pour baral nit yi rek, moom dindi na sax interview. Fexe ba nga xamante ni aussi ñu décider cas yi nu mu gën a gaawee. Moom bu ñëwee mën na jéem a ne loolu nekkatul priorité, xam nga, jéem a fexe affaire yi nu mu gën a yéexee possible. Et boole ci yeneen ay public charge, parce que tolloon na fi jamono joo xam dañuy xool nit ki sax pour am green card ndax am na bor bu mu amee ak yeneen ak yeneen. Alors ci loolu la ñuy anticiper dina am changement ci côté boobu. Mais lii yëpp ak changement ci am yëpp, nit ñi waruñu jaaxle, waruñu aussi tamit, parce que li coow li moom mooy boo tiitee rek jaaxle, dootoo jëfee ak sa xel. Il faut que nga teel ànd ak dal. Mais nag ci jamono jii nag la gën a am importance nit ki lépp lu muy def mu waxtaan ceeg koo xamante ni xelam màcc na ci loolu. Nga toog ak looyee mu wax la ba pare, na nekk nit koo xamante ni wóolu ko, right, bala ngaa def pratiquement yenn application yi, parce que dafa nekk ci jamono joo xamante ni comment du nekk jamono joo xamante ni essayé la, parce que nit ki mën na bu dugalee application, buñ ko nangulee, ñu jox ko mu dem, mu nekk ci procédure déportation. Kon donc loolu it nit ki war na ko xam, war na koo sóoraale ba nga xamante ni application bépp boo xamante ni mi ngi koy jéem a def mu teg ko ci yoon. Donc loolu lañ leen indiloon tey. Xanaa ñu dox daje ba beneen. Stay safe, know your right.